Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërëjëf mbokki jullit yi, mbokki Taalib yi, mbokk yi nga xam ne nii yéenay ànd ñun ci Khelcom Matin TV ci biir réew ak bitim réew. Seen émission jotaayu santé, ni ñu ko baaxoo defee rek waxtu wu ne, saa su ne. Tey nag ci wàccaayu màggal, ñu dalal ki nga xam ne nii mooy soxna Seynabou Ndiaye, fekk fii ci këram. Ñu ngi koy sant baax, di ko gërëm ci jàppandal gi. Su ko defee dañ ko bàyyi mu nuyoo, ñu ànd ak moom ci liggéey bi. Soxna si, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziara.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu sëñ bi, maa ngi leen di delloo ziar. Waaye ziar bi dama ko njëkk ci sëñ Mountakha Mbacké Bassirou, di ñaan Yàlla yàggal ko fi te wéral ko lool, te yàggal ko fi lool.
Allahumma amiin.
Mboolem kilifa yi fi nekk yëpp. Yàlla ko nuyoo bi sëñ Baara Ñang mi nga xam ne mooy xalifa Kër Ñang. Di nuyu nag yëpp, di nuyu, di la ziar. Bépp kilifa bu nekk Touba, bépp kilifa diine bu nekk Touba, maa ngi lay nuyu, di la ziar. Di la ñaanal gudd fan ak wér gu yaram.
Allahumma amiin. Jërëjëf soxna Seynabou Ndiaye. Di fàttali Seydina Ousmane moo nekk ci présentateur bi, waaye itam Serigne Mouhamadou Niang moo ñu nekkal ci wàllum caméra bi. Tey jotaayu sant nag, su ngeen gisee ñu tànn ki nga xam ne ni mooy soxna Seynabou Ndiaye di sage-femme, bëgg mu gën a débloqué lu bëri bëri loo xam ne ni rek mbokk yi war nañu xam ci lu jëm ci wàllum màggal gi, rawat na dund yi dundee. Soxna si, tey li ñuy njëkkee rek mooy santé. Ki nga xam ne nii mi ngi yëg dara ci yaramam, ndax dafa war a dem ci docteur ñu nemmee ko, wala dafa war a xaar bañ yëgal ko ne ko yow am na lu nekk sa yaram, demal kër docteur?
Waaw, jërëjëf Seydina Ousmane. Boo xii sa yaram, bala nga ko bala dangaa war sax nag, bu la dara jotut nga dem saytu ko. Ndax dañ ni comme li tubaab wax ni 6 weer yu nekk war ngaa saytu sa yaram. Soo ko saytoo, jàngoro ju ci nekk ju nëbbu, di nga ko xam. Waaye fii nag dañuy bàyyi ba jàngoro ju feeñ, ba tàmbali laa sonal, ñu doog a commencé dem di faju. Te léeg-léeg day fekk day yàgg, day yeex, faj mi day yeex loolu ba nga xam ne lañ ca mënoon duñ ko ca mën. Taamu nañ daal. Su fekkee mënoo 6 weer yi nga saytu sa yaram, soo yëgee dara loo xam ne mën na daal dara loo xam ne sa yaram bu soo ko ca yëg, ah, nga dem seeti docteur yi ñu xoolal la.
Macha Allah, ko wax màggal itam sa xel dem ci feebar. Loolu moo waral rek ñu njëkkee li nga xam ne nii mooy tomb boobu, ngir bëgg nañu gën ci bàyyi xel. Jamono bi nga xam ne nii doomu aadama yaa ngi bàyyi ko fu ni wut ci dëkk bu sell bi di Touba, lan lañu war a gën a bàyyi xel ci li ñuy dundee?
Maanaam ci jërëjëf, màggal moom xam nga bu ñu nee màggal, murit yi ak seen xër. Ku feebar di nga ñëw, ku wér di nga ñëw, ñëpp a ñëw. Dañuy baaxoo di wax ne dund dem, dee dem, kon nag man damay dem, su ma fa dee dee fekkit ma def. Loolu la ñuy wax ndax seen xër ci murit. Waaye bu fekkee danga am na feebar yoo xam boo ko yëgee, la gën nga toog sa kër. Boo toogee sa kër, foo toog yéene màggal mu fekk la fa. Mais comme xër gi da leen a jàpp nag, suñu ñëwee fii, dafa am ñoo xam ne dafa ñëwee fii, dafa am feebar yoo xam boo ko dee demaale, lu mel ni tension dama la ko ciy génneel, waaw, wala jabet, ñoom ñaar mu leer na danga koo am. Soo ñëwee ci kër màggal si, na nga teel a yëglu sa bopp, teel a xam la ngay lekk, xam la ngay naan, jéem a suivre sa régime. Ndax jàpp naa ne kon boo ñëwee ci kër, ah, comme sëñ bi dafa santaane bernde, nga ñëw ni man kat damaa borom tension laa, du ma lekk xoromu guddi. Bu ko defee de yow dinañ la fàggu ba nga xam di nga mën a lekk loo xam ne du la baax ci sa wér-gu-yaram. Su fekkee da nga ne borom jabet laa, du ma am suukar bi, du ma lekk lu am suukar, wala danga may dañ may tere yenn xeeti ñam yi, wala dañ may tere yenn xeeti togg yi. Ndax togg yi boo ko gisee fii, macha Allah, day bëri diw. Ku ni bëri diw ni cholestérol ni graisse. Te diw googu su ay day soppeeku nekk suukar, baaxul ci diabétique. Léegi soo ñëwee te xam nga ne mënoo ñàkk ba ñëw te yor nga feebar, nga teel koo yëgal ka nga nekkal, te bañ a dof jëfi njóobeen rek topp sa ndeñ.
Macha Allah, ci leeral gu am solo googu, ndax itam lu mat a bàyyi xel la. Léeg-léeg nit jógee ci ab dëkk ñëw ci dëkk bu sell bi di màggal si, waaye nag xir gi muy xir mooy waral boo demee feebar yi gën a feeñ ci moom, ñu dem ba jàppal ne sax dafay lekk ab liggéey wala leneen, fekk ne topp am ndeyjooram, comme ni nga ko waxee noonu, ñu sant Jóob ak ñu sant Siise. Ki nga xam ne ni ñëw na ci dëkk bi ngir màggal, moom itam yor feebar yi nga tudd léegi, ndax lu mel ni nekk ci mbooloo mi di xar-xarloo gën na ci moom wala?
Déedéet, gënul ci moom. Boo yoree feebar, nekk ci mbooloo mi di xat-xatu gënul ci yow. Léegi ministère de la santé, ñoom dañoo jël ay docteur spécialiste, moom la ñuy jël. Couverture médicale lañ koy tuddee pour màggal. Xeeti jàngoro yépp la ñuy faj. Waaye boo demee tamit sax xeeti jàngoro yi ñuy faj, kenn du ci fay dara. Dafa gratuit. Ba ci lépp. Garab lañ lay may garab, may la lépp, may lay garab, faj la ci gratuit. Mais en général boo gisee nit ñi am bari na ñoo xam ne dañuy yor seen feebar, xaar ba màggal ñu ñëw indi ko Touba, bu ñu fajal leen ko. Dinañ leen faj de naam, Mais la ca bari loolu am na dana ci am loo xam ne du mën lépp.
Dëgg la.
Waaw, waaye nag comme moom yëf yi moom xéewal la rek, nga ñëw faj, waaye nag di teel a dem, di moytu naaj wi, di moytu xat-xat wi, di moytu daal lépp loo xam ne sa jàngoro bañ na ko, nga bañ koo def. Waaw.
Mu mel ni léegi yaa ngi tudd ministère de la santé. Moom itam mu am taxawaay bu am solo boo xam ne mu ngi koy def ci wàllum santé. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax ak mboolem ñi nga xam ne ni ñoo koy jàppale ci liggéey bi. Ban matuwaay lañ am ci màggal gi, lu mel ni tam bureau yi nga xam ne ni dañ koy def ci terrain bi, lu ci mel ni ay lieux yoo xam ne ni mën nañoo wax ne ku fa dem itam da nga mën a faju ngir gën a jàppandal?
Waaw, jërëjëf. Hôpital yëpp, centre de santé yëpp, poste de santé yëpp dañuy faj. Ba pare dañuy def li ñuy def ay poste avancé. Maanaam boo xoolee tam kër ñang am na boo de am na ku hôpital ba dañuy faj. Boo demee kër Sëñ Jiili am na bu fa nekk. Am na boo demee côté Ngiraaneen am bu fa nekk. Hôpital bu ne dañuy fan fenn fu ne mu sax fa benn bërëb foo xam ne bërëbu fajukaay boo xam ne pour ba gën a jógee askan wi. Waaye duñu yem ci hôpital ba jël wax ba rek. Dañuy sàkk yeneen bërëb, yóbbu fay matukaay, yóbbu fa ay docteur pour ñuy xool ñoom tamit, en plus hôpital yeeg centre de santé yeeg yi fi nekk. Waaw.
Mu mel ni léeg-léeg askan wi dañuy jooytu ne hôpital yi boo fi demee doo fekk médecins yu mag yi, maanaam dañ leen déplacé wala day tombé ñu am feet dem feeti, wala nit ñee mën a jooytu rek.
Ah, nit ñi ñoo mën a jooy, demeewul doon nag. Ndax boo ñëwee da nga leen fay fekk. Waaye comme nit ñi dañuy bari, dañuy am renfort. Ña fay ñëw, ay médecins yi ma nga fay ñëw. Ndax kenn ku ne dangaa bëgg a barkeelu ci màggal gi.
Dëgg la.
Ay spécialiste façon yu feebar yépp ñu koy faj yi dinañ ñëw ci màggal gi. Waaw, ndax dañoo bëgg a barkeelu ñoom tamit. Étudiants yi dinañ ñëw, sage-femme yi dinañ ñëw, infirmière dinañ ñëw, médecins yi dinañ ñëw, di professeur yi sax dañuy ñëw. Ñëpp ay ñëw. Ça dépend, bu fekkee nag ci niveau bi nga toll, am na foo xam niveau boobu sa fa sa feebar tolloo foofa am na, ndax bu ñu nee poste avancé, infirmière dañ fay def. Infirmière bu gisul mu xam, day dem yóbbu ca médecin bi. Médecin bu gisul day dem ñu yóbbu ca spécialiste ba. Noonu lañ koy defee. Waaw, comme ni ñuy fajee faj mën kii la, noonu la ñuy fajee. Mais lépp dañ koy teg ci garab. Maanaam boo ñëwee ñañ fay indi ay ñu jàng lañu, ñu yor seeni diplôme, ñu indi leen ñuy faj. Waaye du ñu jël nii rek ay nit yu solo leen boobu rek daa daan faj leen. Loolu moom duñ ko def, ndax kenn ku ne dangaa bëgg tuyaaba ci màggal gi, bëgg barke ci liggéey liggéey.
Macha Allah, soxna Seynabou Ndiaye, di fàttali yéen a ngi ànd ñun ci Khelcom Matin TV ci biir réew mi ak bitim réew ci émission jotaayu santé. Ñu ngi ci màggal ak Tuubaa gi ci wàccaay wi. Ndax nekkul ne li nga wax léegi nit ñi seen bëgg lu yomb, ndax avant màggal xam ne dëkk bi xat na, xumb na, waaye nag par rapport ak màggal, parce que màggal ay millions millions doomu aadama ñoo fi ñëw. Te nit ku ñuul dafa bëgg lu yomb, day ñëw fekk soxna Seynabou Ndiaye ci hôpital bi, bëgg toog ak moom, jël temps am di waxtaan ak moom, di wan ne kii sama mbokk la, kii xam naa ko, daf ma war taxaw par force. Te itam soxna Seynabou Ndiaye noonu la amee yeneen malade yoo xam ne nii war na koo toppatoo. Ndax kon jàppoo ne nit ñi temps bi nga xam ne nii daanañ ko am ci nit ki, te màggal bu ñëwee duñ ko amati ci nit ki, moo tax ñuy faral di wax lu mel noonu?
Jërëjëf, loo tax.
Waaw.
Ndax léeg-léeg dañuy ñëw fekk la ci biir hôpital bi, ne la yow danga may dugal par force. Fekk am noo xam ne jóge na ci fajar ñëw rang.
Dëgg la.
Su ko defee yow ni la nag man comme xam naa seen soxna Seynabou Ndiaye rek, man war naa su ma ñëwee rek nga war maa dugal ma dem dugg. Man nag su ko defee man dinaa leen teg yow ba fexe bañ faj la, mais itam duma bët rang bi te dinaa ñaan tamit. Waaye buñ la bu fekkee dañ faa nekk, dañuy rang. Dañuy bëgg nag tamit nag toujours ñoo xam ne ñi dëkk dëkk yi dañuy bëgg toujours bu ñëwee am priorité ci gan ñi. Te daanaka faj bi soo gisee gan ñee tax mu gën a kii.
Gën a xat.
Gën a xat. Ndax gan ñi dañuy jóge seeni dëkk, ay millions millions nit fekk si benn million Touba. Ah, comme xam nga ndax waaye nit ñi nag dañuy bëgg profité ci ñàkk fay gi ba lu ñu jàngoro lu ñu bëggoon am bëgg koo faj. Mais nag loolu lépp du kii, mais buy ñëwee rek nañu laabirante te xam ne soo ñëwee barab ba fekk barab ba ma xat, nga jéem a kii rek, nga jéem a xaar taaxirlu, moom di nga jot ci docteur yi, dinañ la faj. Waaw, ndax temps bi ngay am pour toog ak ñoom doo ko am, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Ndax yaa nga yenn say gan di leen toppatoo, yaa nga nekk ci mbirum faj mi tamit. Waaw, kon nag moom ñu koy jéggal rek, ndax dañu ko war di ñu ko jéggal te duñu xam ni lii ni mu demee la rek, circonstance bi moo ko laaj.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah, li nga wax léegi day firnde lu mel ne ñoom sëñ Abdou Fatah Ndiaye, nga xam ne xam nañ li ci njàngale, sëñ daara bi nga xam ne day jóg fajar di jàngale, ku mokkal tari dem bàyyi ko fa, moom moo fay des ba li ñuy wax moom mooy mbaam daara. Est-ce que itam nekkul ne ñi nga xam ne ni itam ay médecin lañ, ñoom ñooy jóg ci fajar, nga xam ne malade bu ñëw faju dem bàyyi ko fa, faju dem bàyyi ko fa, moom mooy njëkk xëy guddee wàcc? Moom itam yaakaar naa war nañ ko comprendre ba nga xam ne ni su malade bi ñëwee di faju, yoon wa nga xam ne ni médecin bi teg na ko fa, mu jéem a jaar ci yoon woowu, bañ a def li ñuy wax tàmm: man docteur sangam laa bëgg gis, diw sangam laa bëgg gis, moom war a faj, mooy sama médecin. Ndax itam jàppoon ne Sénégal war naa passé foofu, man fii gisuma diw sangam bu ma faju.
Sénégal war naa pa war a paas foofu yàgg na. Waaye dañ ñaan olof ak la mu miin rek ak ka mu miin. Léegi nag mais loolu tam mën naa paase foofu daal, waaye buñ ko ak luñ ci mën a am xel loolu. Bu màggal gi ñëwee dañoo war a yokk, gën a yokk xel moom. Ndax màggal gi, comme ni ma la ko waxee, ay gan ñoo fi ñëw. Te gan ñi fiy ñëw tamit dañuy ñëw, am na ci ñoo xam dañoo daal seen jàngoro comme nga ni ma la xir. Ndax boo feebaree, comme koy dem ni bu mel ni Màkka, koy dem ñu naan boo amee yaa feebar sàngam, ba sa feebar tàngaay doo dem. Waaye daanaka mën nga koo méngaleeg loolu rek. Mën nga koo méngaleeg loolu rek. Waaye comme ñëw nañu andi seen jàngoro, ngeen la waaye dëkk yi nañ leen xajal ñu faju. Waaw, nañ leen may ñu faju, ndax bu ci mënta ñàkk bañ a faju rek mën ngaa, waaye bul xool ni dañuy maye rek. Man damay ñëw buuxanteeg ñoom. Waaw, may leen daal ba ñoom ñi nga xam ñoom ñoo tax ñoom ñoo ñëw. Ya it tawat ji ñu am, ñu jéem leen koo saafara.
Ku wax itam ñi nga xam ne ñooy way malade yi, wax médecin yi, ana ñoom yan jafe-jafe lañu jàkkoonte ci hôpital yi?
Yan jafe-jafe la ñuy jàkkoon ci hôpital yi mooy jafe-jafe yu kii rek. Ñi nit ñi dañuy yàkkamti te duñ mën a xaar. Jafe-jafe boobu daal moo gën a kii. Wala nga dem ba war a dallu, ñun la waroo dallu ndaxte ñun dañoo sonn, dañoo feebar. Te nit rek nit rek la.
Dëgg la.
Nit nit rek la. Ñoom boo ñëwee, boo dikkee di faj, da ngay xëy di faj di faj ba minuit nga ne arrêté na, nga bàyyi fa kenn. Ñu ne waru ko, loolu waru ko. Waaw, dañ leen fi indi pour ñu faj nit ñi. Te nit moom nit rek la. Nit moom nit rek la. Su am na foo xam bu fa tolloo dafa laaj noppalu. Neex lu nit di soxla rek. Ñu naan lu naturel, besoin naturel li nga xam nit da koy soxla. Nit man médecin it nit la, loolu lépp lay soxla. Li ngay soxla loolu médecin soxla, li ma soxla loolu la médecin soxla. Waaw.
Lu mel ne hôpital yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi wala këru fajukaay yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi, lu ci mel ni gis nañ ni Touba Ca Kanam taxawal nañ ay hôpital yoo xam ne nii wala bureau de santé yoo xam ne nii ñoom itam gën a jàppale sëriñ bi ci liggéey bi. Ñoom itam seen doxalin ndax moo hôpital yi nga xam ne nii état ko fi def ñoo bokk doxalin wala am na wuute?
Bokk Doxalin benn doxalin la rek, benn la rek.
Benn.
Ndax dañuy comme ni ma la wax sànq, ne la hôpital bu fi nekk, muy poste de santé, muy centre de santé, doo fay. Boo déwee ba ñañ ko ñëw, dañuy tëj seen pharmacie, tëj seen bi daggukaay ticket, da ngay ñëw rek boo jotee dem fay. Waaw, ba ci analyse yeeg échographie yeeg lépp dañ koy lépp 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 dañ koy maye, gratuite la.
Ana ban message ngay lancé waat ngir nit ñi gën cee bàyyi xel ci wàllu màggal gi?
Waaw, wàllu màggal gi man li ma ciy waa bàyyi lancé waat mu jëm ci togg gi ak cet gi ak setal gi. Ndax fi mu ne jamonoy nawet la ñu nekk. Comme jamonoy nawet la ñu nekk, man comme jamonoy nawet la ñu lekk, dañoo war di setal li ñuy togg. Maanaam fruits yi, maanaam légumes yi, li ñuy toppatoo yëpp ñu koy raxas di set di sell. Te nit ñi tamit ñu moyte bu ñu booy lekk tamit nga xam boo lekkee ba suur nga bàyyi ba mu rees nga doo ko lekkaat. Ndax du yàpp dañu ndawal moom dafa ay dafay reesam dafa yeex. Comme reesam dafa yeex, soo ci añee, soo ci ndékkee, añ ci reer ci, boo lëgee nga bëgg cee ndékkiwaat añ ci reer ci, day indi jafe-jafe biir bi, biir bi dutu ko tàmm. Su ko defee ñu xam lu ñuy lekk, ñu togg gi tamit ñu setal ko, sellal ko, ba nga xam ne ku fi ñëw di nga màggal ci jàmm, ci jàmm te doo fi am benn jafe-jafe. Ñi daanaka yow lu ci gën a bari, sage-femme yi wala infirmière yi, ñoom ñooy xar mi nga xam ne rek bu saraxe amee moom la ñu war a saraxe, moom lañu la ñu di sacrifice. Waaye comme yow hôpital Maam Abdou bi lakkoon, dëgg la, xëj na am nañ ci responsabilité, waaye responsabilité hôpital ba la. Ndaxte su fekkee dangaa yor sa courant, courant bi baaxut, yow yaa ko war a yow yaa war a defar courant ba.
Dëgg la.
Soo ko defaree ba court-circuit bu amee, léegi bu court-circuit amee, ñu mën koy demal kii. Waaye hôpital Maam Abdou ba fa bébé lakkoon, dañ koo tëj, mais foofu dañ koy tëj. Neew nag dañ ko war a tëj, kenn waru koo tijji, du saal bu ñuy tijji. Te ba bébé li nga xam moom ci lañ leen dugal, ci courant lay doxee. Couveuse yi ci courant lay doxee. Comme ci courant lay doxee rek, bu course yu amee, lakk amee rek, day daal di bëgg a metti. Ñoo ngi koy massawu lool. Waaye nag toujours dañu yow ba fa nekkoon ba muy lakk, yow moom yow la ñuy teg toor ba. Te da am na ci loo xam ne xëy na am na ca, mais ndax Yàlla rek a xam. Ndax dañuy saal ba dañ koo tëj, mais saal ba dañ koo war a tëj, waruñu koo tijji. Saal ba du saal bu ñuy tëj, bu eggi air dem tey dañ koy tëj.
Dëgg la.
Waaw, saal bu ñuy tëj la. Yàlla rek a xam nag ba moom fon la nekkoon ba affaire bi kii, ndax ay court-circuit ak lakk moom daanaka moom problème mu maintenance la. Su fekkee da nga wax problème moo bii bi xew bii, ñoom am na ci journaliste yi mu ci xam dañuy dem rek wax lu leen bëgg, ndax ñun suivre nañ dossier bi. Ndaw si defal sage-femme bu ko seet, seet na lam ko war a lam ko wala def na lam ko war a defal. Léegi ba mu ko waree jàllale, jàllale na ko. Médecin ba ko war a jël, ba mu ko war a jëlit, jël na ko. Maanaam nag léegi ñoom Yàlla ci boppam ko, Yàlla ci boppam moom mooy rey.
Dëgg la.
Léegi waaye ñoom lañu war a def, wax dëgg Yàlla def nañ ko. Def nañ ko mooy kii, ndax waaye nag daf yem loo xam ni soo ko waxee ci rajo tam ñoom duñ ko mën a comprendre. Waaye nag ñoom la ñu war a def la ñu def. Ndax la ndaw sax lañ ko def ak lañ naa ba dafa gaañ bébé baag loolu. Loolu rek lañ mënoon def pour doom ji génn. Xanaa doom ji de pour kii, pour ñu mën a sauver yaay ji. Xanaa comme dañoo sauver ba pare, loolu fekk leen ci. Ñoo ngi koy mettitlu nag, di ko mettitlu lool. Waaye nag wax dëgg Yàlla sage-femme yi temps yi moom ñu ngi la ñu am ak seen kéemtalaay kàttan, ñoo ngi koy def. Ñoo ngi koy def wax dëgg Yàlla.
Macha Allah. Waaw.
Dafa tàng.
Jërëjëf ci leeral googu soxna Seynabou Ndiaye mooy suñu gan tey ci jataayu santé, ci wàccaayu màggal Tuubaa gi ngir bëgg kenn ku ci ne itam gën a am ak fagu. Mu mel ne itam comme li wax léegi, journaliste yi ñoom bëri na ñoo xam ne dañuy yokk. Am na ñoo xam ne duñ leen tuddee journaliste, waaye ay youtubeur la yoo xam ne ñoom information bu ñu dégg rek danañ ko fexe jéem a jàllale, wala ñu jéem ko gëstu xam naka la demee, ñoom duñ ko def. Kon loolu tam yaakaar naa képp kuy yëngu ci wàllum média war nga cee fexe ba bàyyi ci xel ba bu ëllëgee itam buñ ne lii yaa ko wax itam fekk muy dëgg. Waaye dégg benn information teel ko jàllale, loolu ñu ngi koy moytandikoo képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci média. Ndax man am naa ci firnde li muy wax ni Touba gi benn cas xew na fi, xëy na duñu ci jël suñu temps, waaye bañ demee ba ci biir information yi nañ koy jàllalee ak na mu amee dëgg-dëgg am na wuute. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax, rawatina dëkk bu sell bi Touba nga xam ne man bu ñu fi dégg information rek damay tiit, rawatina muy information boo xam ne nii nag bu xaw a daase la. Nga xam ne am na si yooyu yaakaar naa war nañu mën a waxtaan suñu biir ba média yi bañ koo gaaw a jàllale ndax ni mu demee. Ñu deseen ba léegi ci màggal Touba, ko waxee itam màggal sa xel dem ci mbooloo mi ba léegi. Ñi nga xam ne ni itam ñu ngi dem ci kër sëriñ si di siyaare te ñu baal ñu, waaye xam ne ne sëriñ su bari léegi daanaka ak wér yombul leen. Ñoom itam ban message nga leen di lancer?
Ban message? Xanaa nag ñu jéem a xool. Toog ci place sëriñ bi fi mu toog. Maanaam nga def, maanaam nit ki fi mu toog nga toog fa, yow bu doon yow nooy def. Nga xam ne waaye bu ñuy dem ci kër sëriñ si di siyaare tamit, xat-xat loo beeg boo xale bi raj-raj loo. Suñ toogee buñ séenee sëñ bi rek, fu ñaan gi boo jël ñaan, ndax bu doon loolu tey nit du nekk fii di ñaanal ku nekk feneen.
Dëgg la.
Beneen dëkk. Te yaa ñaan gi moom suñu borom may na loo xam ne soo ñaanee rek ñaan gi dina egsi. Kon nag tamit ñuy jéem a ménager, maanaam jéem a waggar sëriñ si daal. Di leen jéem, ndax sëriñ si mag lañu. Seen kii te toogaay bi metti na. Ndax ndegam ñun ñii dong boo ci xëyee toog si boobu ngoon, toogaay bi day metti. Sàkkantuma nag sëriñ bi nga xam ne da koy ngay bëgg màggal gi toujours nga koy bëgg a toog. Da ngeen di leen di waggar, di respecté nag heure yi ñuy ubbi ak heure yi ñuy kii. Te fu ci waay toll boo ko séenee rek, léegi bu la tuflee, barke ba moom dikk na.
Dëgg la.
Dégg na. Maanaam ñu leen di may kii daal, ma leen di leen waggar daal. Ndax ñu ci bari ay mag lañu. Te wér gi tamit demeewul noonu. Te toogaay bu yàgg bi gënul ci ñoom.
Waaw. Du ma jeexal te dugguma ci wàllum soj mi, mu mel ne soj jamono ji bëri na. Lan nga jàpp mu ne mooy sabab bi?
Ah, soj de temps yi moom bari na moom.
Waaw.
Soj daal moom, grippe bi moom bari na lool. Sabab bi moom, ah, peut-être que xam naa ne ndax fi mu ne nii tamit soj mi moom ñi ngi naan corona bu wér la, ñi naa ngi lii, ñi naa ngi laa, kenn ku ne wax, mais soj daal temps yi, maa période grippe moom dafa nekk, dafa am. Ndax fan yii moom période grippe, ndax am poussière yeeg ak kii.
Changement climat bi.
Changement climat bi. Ndax am na ci ñoo xam tey bu seddee, bu subaa bu tàng moom soj da leen a yeb. Bari na ci ñoo xam tam dañoo am jàngoro sinusite. Soj mi daal bari na. Surtout sibiru si tamit mi ngi dugg. Ndax dëkk bi bari na ndox, bari na yoo. Sibiru si jar naa wax. Ndax buñ ko mënee, ah, nañ jox gan ñi ay sànke ñu tëdd. Waaw, comme pompe bi moom mënut a dajal dëkk bi. Ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi manque ndox mi. Waaye yooyu moom bari na. Ñu maytu sibiru si. Ñu màggal si jële fi sibiru tamit nag mën naa ñàkk. Su sànke yi mënee doy daal, nañ génn sànke yëpp jox gan ñi ñu tëdd. Ndax yooyu bañ a leen a sonal.
Xam naa rek bala ñoo jeexal, sànke yi ñu mu mel ne ñu bëri xamuñ nañ ko war, nan lañ ko war a utiliser. Dañuy jël rek ñëw wékk ci néeg bi commencé fanaan. Ndax am na yoon woo xam ne ci lañ war a jaar, ak itam ku si jaaru ban loraange moo la ci mën a fekk?
Maanaam sànke yi moom, dangaa boo buñ la ko joxee, danga koy weer ci ker ba mu am 24 heures. Ñaa maanaam weer waxtu ba waxtu delsi nga takk. Lu amul benn kii. Waaye fekkee dañ ko jox nga takk ko ci saasi rek, mën naa xasan saw yaram. Xasan saw yaram rek lay def, mais du la def leneen. Waaye nag boobu buñ la ko joxee 24, waaye dañoo bëgg nag guddi gi yëpp ngay takk sànke. Di ko takk, di takkal famille bi yëpp. Ñëpp. Takk nag saa yu ne, waxtu wu ne, amul noor amul nawet. Ndax boo gisee ne yooyu Tuubaa moom amuñu noor amuñu nawet. Di ko takk di ci fanaan. Waaye nag boo loo gis ñiy sibbiru ñëpp, ci biti la leen yooyu di màtte. Maanaam féexlu bi ci la leen di yooyu màtte. Su fekkee mënoo ñàkk bañ a féexlu, nga takk sànke ci biti, daal di takk di féexlu, daal di toog di seetaan télé, toog féexlu. Waaw.
Macha Allah, xam naa ne foofu la ñuy taxawloo ba beneen yoon ci sunu dernière question, muy ku wax yoo xel dem ci yi nga xam ne moo koy faj, muy pompe yeeg pompe yi nga xam ne itam dañ koy jënd ci bitig yi, ak itam lu mel ne garabu yooyu.
Loolu tam ban jeexintal la mën a am ci nit ki rek bala ñoo jeexal?
Maanaam pompe bi moom am na ñoo xam ne dañ ko supporté wul. Sama classe man su ma fi mu ne nii pompe la ba ko supporté wul. Soo pompe bala ngaa da ngay pompe génn. Ba pompe ba naaw nga dem. Su dee garab yoo tam taamu nañ ci nga taal ko. Soo ko taalee ba dem ba mu kii nga tëj bunt bi génn. Waaw, am na ci yoo xam ne bu ñu ko nooyee da leen indi problème. Te surtout garabu yoo bu ron bi, am ñoo xam ne bu ñu ko nooyee da leen di indi ay jafe-jafe. Li gën ci yoo daal mooy setal dëkkuwaay. Fu ndox mën a taa nga fexe ba kii ko. Foofu as xoot-xoot mën a dem nga fexe ba dindi ko, jële ko fa. Nga jële ko fa di takk sab sànke. Loolu daal sànke bi moom mooy lu gën a wóor, mooy paj bi gën a, mooy kii bi fekk bi gën a wóor daal, waaw.
Macha Allah, lan ngay tàggatoo rek di fàttali yéen a ngi àndoon Khelcom Matin officiel lëkkaloo ak Baol Média FM ci 88.5.
Xanaa di leen sant, di leen gërëm, ngeen may ma opportunité ma waxtaan ak ujaaj yi nga xam ñooy ñëw di màggal si. Di ñaanal Yàlla ñëpp ñu am jàmm. Di ñaan yoon wi sedd guyu, ñu màggal ko bis, ñu tàmbale ko ci bismillaahi rahmaani rahiim, tam gi jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, te Yàlla musal képp koo xam ne dana màggal si. Yàlla yi def, Yàlla def accident, wàññi accident yi. Léegi ak yi nga xam ne tax yoon wi day tàng. Maa ngi ñaanal yépp ujaaj bu jóg bu ñëw sa kër, Yàlla na nga egg seeg jàmm, màggal ak jàmm, ñibbi ci jàmm ci sa njaboot, ci barke Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo tax ñuy def bis bi. Jërëjëf.
Jërëjëf mbokk Khelcom Matin TV, waaye itam jërëjëf ci yéen ñu doon ànd ak Baol Média FM ci 88.5. Jotaayu sant tey lii la andi woon, ñu dalaloon soxna Seynabou Ndiaye, nekk koo xam ne nitam ci wàllum santé la yëngatu, nekk ci jàmbaar lool, di ñaan Yàlla gën ko sàmm, gën ko aar, gën ko musal ci tawat yi nga xam ne nitam mooy dal doomu aadama. Sëñ Modou Niang moo nekkoon ci wàllum caméra bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi.